Sax avertissement bi ñu ko njëkk a jox war ko jox. Parce que génnuñu saako yi. Lépp ñu ngi ci biir géew bi.
Lassana, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Lassana, waa lamb nam nañ la, dañu bëgg a xam ndax Lassana moo ngi yor licence bu mbër wala léegi ancien gloire la wala.
Non, ñu ngi ci làmb ji ba léegi, ñu ngi ci làmb ji ànd ak suñu rakk. Tey maanaam kii moo jël sama relève. Soo déggee ñu ne Idi, kii mooy Idi, Idi bu ngëriñ. Ñu koy wax Lassana numéro 2. Lu ma naqari woon ci làmb moom dina ma ko fajal. Waaw, mën naa ne sax aw ma lu ma naqari ci làmb parce que samay morom ñu si bëri daan naa leen. Xam nga ku am 23 combats, ay 17 victoire, loolu yaakaar naa sa carrière baax na. Mais da di tey nit mënoo def lépp quoi. Kii nag mooy sama rakk, moom moo jël sama relève. Ñu koy wax Lassana numéro 2. Mu ngi 7 combats la am, 7 victoire.
7 combats, 7 victoire.
Combat Maodo ak Reug Reug. Fii la bëree daan. Comprendre?
X9 laa daanoon.
X9 la daan, moom moo daan X9.
La nga ne?
Moom la ñuy wax Idi bu ngëriñ. Mais turam ci làmb Lassana lañ koy woo, Lassana numéro 2. Waaw.
Nekk ban écurie?
École de lutte Lassana la war a ba. Waaw, fa la nekk.
Mën nga ma wax ñan ak ñan nga daan?
Ah.
Mën nga ma wax ñan ak ñan nga daan?
Waaw, man Mbour laa bëree quoi, parce que mbër yi compétir mbapat yi xaaj bi yëpp daan naa leen. Ay El Hadj Ndiaye, ay El Hadj Ndiaye, ay Ablaye Diop, ay Toubacouta mi bëre na ak moom, mais dañoo mat su nit. Yaa ngi dégg, xam nga champion yu bëree bëri daan naa fa, daan naa leen Mbour. X9 laa mujj.
Avec frappe ñaata victoire nga ci am?
Non, li ma la wax yëpp avec frappe la woon. Luc Nicolaï moo ko doon tëgg Mbour. Ba journée Reug Reug Gris 2 moom moo ko tëggoon, ma ñëw am ndam fii tamit ci kaw X9.
Est-ce que instant bi am nga ay adversaire?
Am naa adversaire, mais gars yi ñemewuñu. Jóge naa Mbour, léegi maa ngi Dakar. Base bi léegi fii la, Lassana numéro 2. Gars yi nañ ma jël ma bëre. Waaw, voilà.
Lassana, yow nag, est-ce que ak promoteur ñoo ngi lay seet wala da ngaa teg?
Non, man moom garaawul, man moom làmb moom xëy na maa ngi xool leneen quoi. Samay âge mën na ma may ma bëre. Mën naa bëriwaat, mais soo jógee ci victoire, man ak santa ñu ngi laa mujjee daan. Boobu ba léegi 2018 ba léegi doo dégg ñu wax la combat. Kon nag dafa mel ni làmb ji dafa am ay kumba am ndey, kumba amul ndey. Léegi nag amul problème, kii sama rakk la, moom mooy jël relève bi. Waaw, loolu la quoi.
Waa Pikine, est-ce que foo leen toll si combat Boy Niang Balla Gaye?
Non, ñu ngi gis 200 %, te dañuy ñaan Yàlla mu fekkee tal, Yàlla may ñu ndam fii. Waaw, ci kaw Balla Gaye. Incha Allah.
Balla Gaye amul leen loo leen tiit ci moom?
Non, lan la ñuy tiit ci moom?
Champion moom moo nekkoon roi des arènes.
Non, moom nee nañ gaynde la. Mais gaynde par des fois mu màgget. Loolu day am. Gaynde la. Ñun ñëpp xam nañ ne Balla Gaye c'est le lion. C'est le lion de Guédiawaye. Mais nag cappaacoli bi moom moo ñëw. Muy Boy Niang. Te incha Allah su ñëwee maanaam le premier, gars yi nañ gis mu leer. Ñu ñëw daan ko ci jël bu gaaw.
Boy Niang pare moo tax mu dem France.
Non, pare na, dafa am ay réglage yu ndaw yu muy réglé, mais pare na waaw.
Combat bi tey bu arbitre sifflé, lan lay digal waa Boy Niang?
Non, duñ koy agressé, duñu ñëw duma ko daan ko waaw.
Waaw, champion.
Su ma ñibbee maa ngi ñëw.
Champion, naka blessure bi?
Waaw, sant Yàlla.
Waaw la mais lu tax nga privilégié bagarre bi te yow bërekat nga?
Waaw, xam nga rek.
Waaw.
Door a dugg rek. Waaw, man rëccu ma lii. Meru ma si. Weddiwu ma Yàlla. Kii muy am ay combat am di bëre arène, man maa ngi door a bëre arène. Te sant Yàlla, xam nañ lu ñu manqué. Dinañ ko defaraat te dinañ ñëw ak doole.
Tur bi nan la?
Idi Boy.
Idi Boy.
Waaw, sama papa muy nii, kii moo ma jur.
Tupa Maros, Idi Boy, Tupa Maros.
Ñun guerrier la, ñun suñuy naaj sax dañuy bëre. Waaw, Yàlla baax na, yëpp defaraat.
Ñoo bokk dëkk ginnaaw raay.
Ñoo xam naa la bu baax. Ok, bonne chance mon
Sama doom la.
Laa sa ngoog.